Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan à travers Sen TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen a safoo ndamoo tiitaroo loolu nga xam ne moo di làmb. Tey nag dañoo nekk diwaanu Tëngéej. Ah, nee naa la ku wax Tëngéej wax dëkku Maam Kumba Làmb Ndooy. Macha Allah, ñu seet si fi ndaanaan, ndaanaan bu ñu fan yi, ndaanaan boo xam ne nee naa la tàkkusaan bu ne def na ko ci làmb, waaye it nekk xale bu ndaw di bay waaram ci li nga xam ne moo di làmb. Du ma def lu dul rek daal di koy bàyyi mu daal di nuyoo, ngeen xam tey kan la ñu dalal si seen bi. Nuyu naa la, champion.
Waaw, maa lay fay, di la masa coono tamit, di leen wax ne dal leen ak jàmm, di nuyu Tëngéej yëpp, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, di nuyu sama maam ma nekkal, di nuyu sama waa kër yëpp, di nuyu tamit sama boy yi fii ñu fekk, di nuyu daal waa Tëngéej yëpp.
Macha Allah, champion, ñu bëggoon xam kan mooy Bébé Rio.
Waaw, Bébé Rio moom ab benn ndaw la rek nekk biir Tëngéej di bay waaram si làmb. Waaw, defagum trois combats, trois victoires, di ñaan Yàlla tamit mu gën a continuer. Waaw, di woo wax tamit waa Tëngéej nañ gën a ñëw rek taxaw jàppale ma, xam ne man champion laa te làmb laa bëgg.
Lan moo indi turu Bébé Rio?
Waaw, turu Bébé Rio sama benn waay moom ko tuddee, ñu koy wax Bunaama. Soo ma demee bëgg a dugg si làmb, moom moo ne ma kaay, boo ñëwee ñu tuddee la Bébé Rio, nga bañ a jël turu kenn. Après si lañ commencé di wuyoo turu Bébé Rio bi, ba Bébé Rio commencé di ñu ci sant Yàlla bu baax nag. Waaw, parce que tur bi tamit léegi ma jël ñu koy jëlee ba léegi ndam rek lañ si am. Waaw, di si sant Yàlla bu baax. Sama waay la, waaw, sama waay la. Di ñaanal yaayam di génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xaare ko àjjana. Xam ne moom daal góor la quoi, na ko gën a gérer rek, gën a muñ.
Dëgg
Di ñaanal tamit ko bëri bi génn àdduna yàggul dara, suñuy booy yi seen ñeent koy génn àdduna. Di leen ñaanal Yàlla leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na Yàlla def caabi féete leen kanam, ñu mën a génn, mën a commencé nekkaat si yeneen activité yi ñu nekkoon.
Macha Allah, ñu bëggoon xam tey yaa ngi ci ñaata combat?
Trois combats.
Trois combats.
Trois combats.
Mën nañ ñëw si premier combat bi, sa diggante ak kan la woon?
Sama premier combat sama diggante man ak Petit Aldo la bu Jaxaay. Ñu ko bëree woon stade Tëngéej fii. Maa bëre woon premier combat bi. Waa Rio Events ñoo ko tëggoon. Bëre lu rëy, maa jël bu rëy tamit. Di sant Yàlla bu baax. Sama deuxième combat man ak Texe bi Yoff, maa ngi ko bëree arène nationale. Bëre sama deuxième combat, moom tamit ma daan ko jël bu rëy. Sama troisième combat maaw waa kii ñoo ko tëgg, Fallou Ndiaye xaw ma, man ak Bébé Amo bu bee, moom tamit ma daan ko avec la manière. Waaw, di wax booy yeneen booy tamit nekk di daw quoi, nañ jël làmb ji. Giro Fora gis naa ko muy génn di wax, nee na moom lébu yi la soxla, nee ko bu dof baa ngi nii.
Ka doo sax laa Giro Fora yow mbër. Sax laa laal a booy bi am
Giro Fora, Giro Fora barki Seydina Mohamed dugg na Tëngéej daan fi ñaari mbër nag.
moo tax.
Waaw, léegi nag bu ñëwee fii nii fi lay feree, nee na dootul jëlaalaat beneen mbër. Bu ñu Seydina Mohamed si mën bëre ak si ëpp ko doole, ëpp ko fit, ëpp ko sañ-sañu làmb tamit, xam li ma làmb jaral tamit.
Foo teg loolu? Mais Giro Fora xool ak moom yéen ñaar ngeen xool cay bët.
Tapet la, man ko xees ba ma daan, ku ñuul kuk moo may daan.
Lii loolu
Ba tey ko bu léegi.
comme maanaam entraîné wul daal su ma déggee. Amul doole boobu.
Déggoo lu ma amul doole boobu sax. Daa waale yaan si fii. Te man ñun fii nii Dakar suñu maam moo ko sanc bi maam Kumba làmb. Waaw, kon ñun fii nii luñ fi soxla rek ñun si ñun la des quoi.
Milet kii micro beek neex rek moo tax mu naan Giro Fora quoi, micro yi micro beek neex rek.
Ah waaw, instant yi de moom mu ngi nekk à l'aise nag di wax nii.
Waaw.
Ma ne ku nekk ci fauteuil am nii.
Waaw, da ngaa caat sax. Waaw, noonu la demee waaye Yoff yi.
Nga ne lan yow?
Noonu la si la bu ñaay bi la rek.
Xale yi am nañ fit de.
Waaw, di leen wax ne tamit Bébé Ron baa ngi fi, gone ko ko namm rek ñu génnee ko.
Kon tey ku la joxul avance am nga yóbbu ko Tiwaawoon.
Ku ma jox avance Giro Fora laa la wax nii, Bébé Ron bi lay génne waa jënd meew bu sakkan sol ci di naan, xaar bu bés ma jàpp ko daan.
Mooy bébé bi daal.
Waaw, bébé baa ngi nii.
La ilaha illallah.
Di wax waa Yoff ne leen am nañ fi bor, te seen bor ki ma bëgg mu fay leen ka prince bu Yoff laa soxla, wala bu ñaawul.
Attends nag, mais mbër nag, mbër, attends, mbër am na fit de.
Prince bu Yoff wala bu ñaawul ñu ñëw.
Bu ñaaw ban bu ñaaw bi xamante ni non, bu ñaaw bi bëre rek lay def.
Billaahi ñaaw bu ñëwee ñu xam ne ñoo ko gën a ñaaw fuuf.
Bu ñaaw bi bëre lay def.
Barki Seydina Mohamed, kooku jaaxaluma sax. Li muy bëre noonu yéemu ma. Man ay doomu daangu ñoo nekk sama ginnaaw, ay Caatu Tëngéej, ay Karbala, ay Youssou Ndour Tëngéej, Tidiane Faye.
La ilaha illallah.
Bëri nañ gaay bu nu Seydina Mohamed, ay ñoom ama neex, gaay yëpp a sama ginnaaw Tëngéej, ay Alpha 2 ñëpp.
Mais fi nga teg sa siège, fi nga teg sa siège moo danger, ay bu ñaaw bi, ay Giro Fora.
Ay Mama
Waaw, ay prince.
Ay non.
Sigil sax xaj na.
Sigil ban sigil?
Bàyyi mu rey mu dee muy jël, rey mu dee rek lay bëreel si lamb ji sigil. Barki Seydina Mohamed, ay paa yu màgget dañ koy jox.
Peut laajal ma borom mbaxane bu bële bi moom lan la wax sànq ngeen lan yow.
Si lu mu ñaanal rek bu fajee ñu fay tax li ko si xeeñ daal.
Mais moom dégg ngeen li wax, bu ñaaw bi la wax ak Giro Fora, ñi ñu tudd xam nga leen ne est-ce que xam ngeen leen yéen?
Ñun daal ñu yoroon làmb daal, ku pare na ñëw. Ñun daal dawuñu kenn. Amul, waaw, amul Balla Gaye, amul Modou Lô, ñun maanaam ñun ku ñëw dañuy bëri ak moom.
Foo leen teg loolu?
Ñun parce que xam nañ ne xam nañ ki ñu yor ko waa sañ-sañ ñu mu am ak tur bi mu am. Maanaam quoi lu mu ragal a jëli ji rek. Da toog fii xaar ñu ko quoi ñu def dem jëli ji ko ñëwaat.
Buy bëree di ngeen tiit?
Bu ragalee dañuy tooñ quoi, ñu tëggal leen dëkk.
Suy bëree bu arbitre soufflé di ngeen tiit?
Pour loolu.
Ragal yëpp yàlla la.
Buñ ragalee rek mooy loolu, dañuy rey ñu tëggal leen dëkk.
Ula ñaay taaru pale mooy ko boobu Tëngéej lañ dëkk, ula ñaay taaru pale Bébé Rio dañ koy yóbbu di ko andi.
Waaw.
Fajar gaa dañ koy daw. Bilaa walaay talaay. Isa fii sax sama xel day dal. Billaahi. Bébé Rio rek dañ koy yóbbu di ko andi. Waaw.
Mais combat bi passe dégg naa ne la woo leen.
Ah ala
Combat bi passe dégg naa ne la woo leen de. Combat bi passe ne la woo leen de.
waaw, ñun dañuy nelaw ba doyal.
Wala demee bu ñuy làmb duñ nelaw sax, bu ñuy làmb dañuy veillé nii xam nga yaa ma gën a xam làmb.
Non, dama adversaire bi amoon laa gëmee woo leen ko woon.
Non, ñun duñ tiit si dara parce que Serigne Touba nee naa ñun Tëngéej lañ dëkk, ñun buñ ragalee dañuy tooñ.
Billaay.
Bu dee du réew mooy daw parce que alxuraan dawuñu essence kenn, essence du réew lañuy dawee.
Dëkk Maam Kumba laa.
Essence Rio.
Yaa Babacar Mbacke maanaam quoi bu rëbee nii jàmbaar la. Maanaam ay mbir sax billaahi ñun seetlu ñu sax ay presse bu yóbbu ay caatu yóbbu la ñuy séntu sax seen morom parce que si Ababacar Mbacke si kanam la ngay comprendre ay mbir quoi bu ragalee ñun dañuy tooñ.
Caatu Yoff. Non, Caatu Yoff dañ koy laaj doomu daangu.
C'est le direct, c'est le sang quoi, direct bi la ay mbir.
Mais tey jii Bébé Rio tey jii yéen a nekkoon ak moom tey jii anam bay doon foofu moom ban genre xale la nekkoon?
Leen soxla état bi rek lañ soxla.
Xale bu turbulent, xale bu dëgër bopp, mu demee noonu?
Loolu may ma wax ko.
Ah, tournel bi, tournel, tournel.
Soxna si, soxna si kii nii bu juumul jamonoy coronavirus mu ngi jàng wax.
Jamono
Xale la, jamonoy coronavirus bu jàng waxtaan mu ngi toll si
corona bi 2018 la de.
moom laa lay wax. Doxam sax dëgërul. Man bàcc laa tudd, moom mu ma doon woowee Cici. Moom ma lox doxam dëgërul, mënul wax. Xale bu ndaw la, ki daa juddu rek ngand.
Ñu tuddee ko.
Ñu tuddee ko mbër, billaahi.
Mais xarit, corona bi 2020 la de.
Waaw, affaire kon du lay 16 sima waaw balaa
Ko ñaata lam, ñaata lam kon, ñaata lam?
Xale la.
Di rafetlu nag seen teewaay balaa dara, di rafetlu seen teewaay. Xoolal, da ngeen di betta, yéen a ngi Tëngéej de Rufisque. Ñu la portugais bi tuddee woon Rio Fresco. Parce que yaa ngi dégg, ñun portugais ba mu ñëwee gis ni ñuy booloo comme ni ñuy dundee noonu lébu Porques des Solidaires. Suñu maam dafa kon ana booloo waa nga dëkk maam Kumba Lambandooy. Yaa ngi dégg, ñun dañoo juddu rek booloo, lii mooy am, amul xale mu mag, ànd bi amul kan moo mag. Barki yàlla li lañu àndee si lépp. Ñu sekk ak booy bu yaru, booy bu dal, booy bu yëgul succès. Kii boo leen ko fekkee jour làmbam ngeen bokk. Man maay tiit de, moom du tiit. Ay naajo lay laalal regroupement pour di fajar.
Amul pression daal bu bëre.
Non, kii xel mi dal. Kii xel mi dal. Kii billaay day naan ba fajar, day naan ba fajar. Déggoo li ma la wax, man meew bi maa koy suukar, xam naa ko.
Loo wax ni?
Ak yàlla. Meew bi maa koy suukar.
Ok.
Kii xoolal, dama bëgg ngeen jàppale ko, bu leen fi gëjët. Xam nga kii bis boo leen ci barki yàlla àdduna koy dégg.
Incha allah.
Barki alxuraan, àdduna bu ko déggee nag, ñu leen ñii lañ koy àndee yéen ñii.
Non, day neex.
Ñooñu yeneen keneen ku wax réaliser dara. Yéen lañ gëm. Yéen lañ njëkk a gëm. Ñu rafetlu seen teewaay, man dama kontaan. Te barke yàlla bu doon dañ ko teel a yëg cent yi day daw, da ngeen lekk ba suur mandi. Comprendre nga? Ñu nag amuñu sa fay. Yaa fuusul de, ñeme entraînement. Billaahi. Di nga ñii nii amul lañ bëgg, maanaam kii kese jëmm ji kese.
Doo dégg ñoo rob sa tur si Bébé Rio. Dugal sa connexion da si Bébé Rio. Ba fajar.
Saa su nekk
Ba mu naan noonu la dem bàyyi dem jàkka ja.
Waaw, gis nga lii Boo yaa ngi nii, boo yaa ngi nii.
Ñëpp la ñuy dara du xew nag. Bébé Rio kese. Bébé bi waaw.
Ak leen si ginnaaw.
Tey lan la lay def sa staff nekk ay xale yu ndaw ndaw ndaw?
Waaw.
Waaw, comme ni ko Ndongo Lo waxee rek, xale daa jege Yàlla quoi. Te xale bu la dawee wut si la rek, kon am na lu bëri quoi loo xam ne nii am na lu indaale si yow. Man xale yi ñooy samay morom. Man bu tawee sax laaj leen, damay futteeku nii, xoolal maa ngi ñoom ci biir ndox mi di daaxanteeg ñoom, di bëreeg ñoom, parce que awma lu leen ëpp, awma lu leen sut, parce que xale yi ëllëg ñooy doon ji mag. Mag ñi dañuy bàyyi, dañuy tal leneen ak leneen. Xale yi bu stade amee ñoom ñooy sonn, bu combat amee ñoom ñooy dem di keti ji, ñooy def lu bëree bëri. Man sama làmb, barki Seydina Mohamed, gars yi dañuy fanaan barrière koñ bi, wër na Seydina Mohamed, di barrière koñ bi di fa fanaan. Waaw, di sant sama yaay nag bu baax, musul bàyyi benn yoon. Waaw, saa yu booy bu làmb amee ba làmb ji day jàll sax, day continuer di togg chaque jour, booy di fa ñëw di lekk di naan. Waaw, di sant tamit jali bu ñuul bi quoi, moom ak jigéen bu mën góor la. Waaw, sama doom ji maa ngi koy sant bu baax. Sama làmb wóor na Yàlla, moom jigéen la de, day fanaan sama buntu gaale, mooy gérer barrière yi. Ba ni làmb ji paase démb rek la fi jógee. Di ko sant bu baax moom sama doom jooju noonu. Nga wax ne kat ànd bi na gën a dëgër rek, dara du ko taxale. Waaw, di sant ay Ahmed Kane, Ablaye Sène, Papi ba mama mu may toogal ci mogaay, maa koy sant bu baax, di sant waa sant Yàlla gi yëpp, sant waa Tëngéej.
Non, mbër di nga sant promoteur ñu ngi lay woo.
Promoteur yi instant nii décembre lañ may xaarloo. Waaw, décembre. Fallou Ndiaye. Journée Fallou Ndiaye fa lañ ma bëgg a dugal.
Am nga adversaire?
Ñami ñami.
Am nga adversaire?
Na ñëw ñu bëre.
Ban ñami ñami?
Ñami ñami bu Grand Yoff.
Bëgg non.
Barki Seydina Mohamed.
Mbaadu moom la la Fallou Ndiaye wax.
Na ñëw ma bàyyi loo ko bëre.
Moom la la Fallou Ndiaye wax.
Waaw, ñami ñami na ñëw ñu bëre. Bu ndaw làmb ji ko waa.
Maa dañ la kaa dee.
Tasee nañ maa ak moom, tasee nañ maa ak moom, te bañ tasee. Dane moom làmb ji xaalis la si wut quoi.
Ok.
Nee na moom xaalis moo ko fi moo ko tax a bëre. Day wut xaalis. Waaw, ne ko làmb ji nag bu mu ko daw, na ñëw ñu bëre.
Yow est-ce que jëloo avance?
Jëlu ko ma dara. Jëlu ko ma dara waaye.
Mbër mi ngi reetaane, jël na avance.
Billaay maa ngi nii jëlu ko ma de.
Ah.
Waaw, daa am ma dig rek te dig bor la quoi. Waaw, dig bor la. Di sant sama ménagère bu baax, maam ñaaw siis.
Am ñaaw ku baax.
Waaw, bu baax la si man. Waaw, baax ci mbokk yëpp. Waaw, di ma conseil ay conseil yu baax nag. Waaw, ñu nekk si projet bu baax nag, di si woo waa Tëngéej ñu ñëw jàppale ma ci loolu.
Yaa ngi seetlu actualité.
Ah.
Actualité ci sa frère ki xamante ni muy ama neex li ko dal barki démb.
Waaw, ñu ngi koy métti te di ko masawu trop, di wax ne li ko dal métti na trop. Mais moom doomu lébu la quoi. Li tax mu gérer loolu yëpp, doomu lébu la, deretu lébu bi mooy daw. Te sëtu maam Kumba la. Sëtu maam Kumba moom foo nekk rek bul tiit, bul ragal. Guddi guddi da ngay ñibbi si Tëngéej. Waaw, mu ànd ak gëm Yàlla tamit. Ànd ak gëm Yàlla tamit. Parce que loolu yëpp gëm Yàlla moo ko may quoi. Loolu moom rek am na demee neneen. Di ko ñaanal li ko moom suñu grand bu baax la. Di ko ñaanal mu am jàmm. Waaw, di wax waa axlu làmb tamit nañ ko teg loxo. Di ko dugal si journée bu mag yi, jox ko journée bu mag mu bëre. Yoon la gars yi may ko mu bëre combat royal. Ama neex. Yoon la mu bëre ko. Waaw, doomu daamu di ko wax kalaaf bi mu dugg nag. Wax ne moo mën.
Waaw, dugg na ci kalaaf de.
Waaw, kalaaf bi ñoo mën, ñoo ko doole. Waaw, doomu daamu.
Xam nga ñu ña fa nekk.
Ña fa nekk ay caatu yoo xam ne noonu ñi fa nekk ñooñu ñëpp doomu daamu moo leen mën. Barke Seydina Mohamed.
Ci
Moo leen mën ñoom ñëpp. Na gëm boppam rek, taxaw dëgër. Waa Rio yëpp ñu ngi si ginnaaw. Boo yaa ngi si ginnaaw. Ñooy doon jaay baaraada.
Dëgg la.
Waaw, des na tuuti doomu daangu ku ko bëgg a jot da ngay laal si ñun ba pare soo koy jot.
Dëgg la.
Te ku fi ñëw fii doo àgg si moom.
Dëgg la. Waaw, beneen mu tëj.
Mais bébé, à chaque fois booy bëre dina am ñu lay jàppale, ndax autorité yi ñu ngi ciy jàpp.
Waaw, Tëngéej nag moom, yow autorité Tëngéej yi, gars yi dañu desee di jàppale mbër quoi. Waaw, nañ gën di jàppale mbëri nag. Fii daal mun naa ne Abdou Fall Ndiaye sama lamb bi passé moom moo ci jàppale mun ak Adama Dieng moom tamit may na ma xaalis.
Ndeye Fatou Ndaw. Waaw, moom tamit maa koy sant bu baax, mu doon maire bu baax. Waaw, sant bu baax Ndeye Fatou Ndaw, ma sant di ko gërëm. Di waxaat daal autorité Tëngéej nañ gën a jàppale booy parce que ñun làmb lañ bëgg. Ñun waa Tëngéej ji yëpp, booy bi si takk ngemb rek làmb nga bëgg. Booy bu si am combat dañ xool luñ la mën a jàppale, ñu jàppalee la ko. Parce que ñun làmb lañ bëgg, moom lañ am. Te saa yi ñuy dem drapeau bi la ñuy mës a yóbbu, te drapeau bi la ñuy yóbbu ba keroog ñuy
Fajar.
Waa di santaat waa Tëngéej, di santaat mafia Fatarda bi, ñoom dañoo yéex a ñëw liggéey. Fatarda, Fatarda Yàlla
Ba
ne wadduha wal layli isaa sajaa maa waddaka rabbuka wa maa qalaa wal aaxiratu xayru laka minal uulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa. Waaw, moo tax ñu indi fatarda boobu noonu, moom lañ indi waa nag. Yàlla dana wadduha ba dernière minute, dernière minute day baax.
Karim ba fajar.
Moo tax ñu damay indi fatarda bi nag.
Déggoo ma de, doomu réew sël, benn réew sël. Moom rek lañ xam, déggoo ma de. Waaw ba loolu. Waaw, man daal rek comme noonu. Ak kenn du la wax. Ba mu daañ ñi amul na
Waaw, Yàlla dafa wax ba dernière minute day baax.
ak sëñ Tuuba.
Moo tax ñun saa boobu noonu ñu jël ko def ko suñu saar bopp, tuddee ko suñu mafia bi. Mafia bi nii mooy fatarda bi, mafia bi fatarda. Waaw, du métti mu ko bañ daw nag, du mës a xànni.
Comme noonu, comme noonu.
Waaw, Yàlla dana wadduha nag ba dernière minute day baax. Moo tax làmb jee nii ba dernière minute daa baax. Di wax booy bu ko fi jël ba dernière minute day baax. Te boo jëlee làmb ji da nga dund lu tar. Làmb ji ku ko jël di nga dund lu tar balaa ngay, waaw, balaa muy neex nga dund lu tar.
Borom bi war a xamul dara.
Waaw, noonu la demee nag.
Jàpp rek defeere.
Jàpp rek defee rek.
Kenn du la wax.
Waaw, di santaat waa Tëngéej yëpp, Tëngéej gi yëpp laay sant. Di jiital tamit nuyoo bi si président Yaga Ba. Président Yaga Ba maa ngi koy sant bu baax. Papi Tanor tamit mu ngi def liggéey bu am solo, mbër bu si xewle da lay teewal. Waaw, di liggéey Maurice sama waay la, moom bañaluma dara Maurice. Waaw, sama waay la, moom maa ngi koy sant bu baax. Abdou Ndaw moom tamit sama waay la, maa ngi koy bëggee di ko sant bu baax. Waaw, di bëggee mafia tamit BD bi, mère BD sama maam maa ngi koy bëggee bu baax, mère yaa Sali. Waaw, mère Inde mafia Ruxuba.
Waa Ruxuba.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee bu baax, mère BD Inde foofu.
Waaw.
Mais yaa sa doo tudd fonde.
Waaw, mère yaa Sali borom fonde gi, saa yi ma jógee Sall moo may jox fonde.
Tuddoo fonde. Fonde.
Waaw, naan ba yëkk. Mère Nafi tamit, waaw, mère Nafi Ba borom ceeb bi sama séeréer la, moom rek laay topp.
Mais na fi baax. Waaw. Sa séeri. Waaw.
Di sant waa Kaolack tamit, waa Kaolack maa leen di sant bu baax.
Waaw.
Di sant mère Fadiam bi ma yar, sama maam maa ngi koy sant bu baax.
Xamaa. Waaw.
Waaw, di sant waa Kaolack gi yëpp, di bëggee Njaay xam nga ak Pambay ak Ablaye.
Waaw, yéen sa loxo bi yow.
Sama lamb ji baax ñoom dañoo jógee ba Kaolack ñëw fii seetaan si. Waaw, di leen masawu coono nag, di leen wax ne ànd bi noonu la. Waaw, gis naa ni waaw lu ñuy teewee yëpp. Waaw, bëgg nga may ma, waaw, ma fi yaa Fatarda bi ñu gérer sama daaj. Waaw, al bande, waaw.
Eh, maa mele Bamba.
Ci suñu mbër quoi. Sëñ Tuuba Mbàkke. Ci taalibe ñu àndee quoi. Taalibe la doon sama waay. Ñu ànd si lépp. Comprendre. Doomu réew dëgër réew waaw, ñu ci dëgër ci kii. Ci taalibe lañ àndee nag mu doon Baay Faal. Waaw, di ko yóbbu, di ko indi, di ko defoo, di ko retrait. Parce que bu paree dugal ko foofu rek. Ba pare dugal ko foofu. Xoolal, waaw, comme noonu rek, yow kenn du la wax, yow xam nga lépp. Ak Sëriñ Tuuba Mbàkke. Maanaam tey jii nii boo xoolee si ginnaaw fi nga xam ne ñun si taalibe lañ àndee, fii ay booy rek a fi nekk. Ki fi gën a mag amul sax 25 ans. Ay xale yow rek a fi nekk ak Sëriñ Tuuba Mbàkke. Parce que taalibe la ñu wax. Soo comprendre. Waaw, bu ñu waroon leneen tamit baax mu demee neneen, mais baax taalibe la ñu wax à 100%. Waaw, dañ koy dund nag, ñu ne ñu koy dundee kii nii, maanaam jëm ji maanaam bu weer yooyu lu mu ko jaax benn na ko dolli fukk. Parce que Seydina Mohamed tey bu demee, maanaam amaana bu demee nii si koñ bi tey jii nii, c'est grâce à moom. C'est comprendre. Voilà, ñun tamit ñu la demee rek, ñu ko fay àndee chaque jour. Boo xoolal chaque guddi saa boo ñu gisee, mais ñu la ñuy toogee noonu la ñuy toogee. Waaw, si maanaam tey jii maanaam si Baye Fall la quoi. Ci métier la. Parce que Seydina Mohamed. Waaw, comme noonu sama gars wala boog.
Waa jege ne na ah.
Bàcc si koo ngi nii. Sama waay la quoi. Yaa am combat comédien samedi. Mafia bi na ngeen ñëw nag. Samedi daa am combat comédien. Amoon comédien.
Mbër.